Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wal birru yahdi ilal janna. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati.
Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Fas yéene ñëwaat ci li nga xamante ne ci beneen numéro. Gis ngeen ko saa su nekk, di fas yéene di wàcc li nga xamante ne mooy ci terrain bi, di dem nemmeeku kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawatina ñi nga xamante ne ay ndaw lañu, suñuy doom, suñuy jarbaat, ubbi li nga xamante ne daara, ñëw wàcc ci ñoom, waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ne ci wàllum diine. Fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne tey mooy sama invité, mooy Mohamed Ibrahima Guèye. Moom laa fas yéene dalal tey ci fi nga xamante ne mooy daaram ji. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyu téléspectateurs yi, mu présenté wu téléspectateurs yi. Yaa oustaz, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Seyda Fanta, bu baax a baax, di kontaan ci invité bi nga ma invité. C'est pas la première fois nga may dalal ci émission. Maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di tamit di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg chaîne bi nga xam ne mooy MMD Média. Vraiment di kontaan ci seen teewaay fii bu baax a baax. Balaa dara, alhamdulillahi alladi faddala bani aadama bil ilmi wal amal wa ala jamil alam Sayyidil Arabi wal ajam. Waaw, di nuyu kër gi nga xam ne moom laa dëkk, muy sama kër maam. Di jël nuyoo bi teg loxo nuyoo bi sama loxo maam, moom mi nga xam ne moo ñu tette ba nii. Jëlaat nuyoo bi jox.
Doo jël nuyoo bi nga teg sa loxo yaay, da nga xam ni kooku mooy sa séeri.
Ah non, wax dëgg Yàlla nag, baa ma tekk sama loxo maam ba pare, parce que moo ñu def ñun ñëpp, mooy sunu maam te moo ñu ñuy def. Benn bi aussi sama yaay moom dama koy beral nuyoo à part, parce que boo xoolee pratiquement lii yëpp Yàlla ci loxoom la ko jaaralee. Ba ñu nekkee ay xale, mënoon nañu jël dugal ñu ci école wala mu yóbbu ñu feneen, mais def ko def ñu jël yóbbu ñu daara Alquran karim ba Bouchra ci Xalifa Ndiaye. Ñu jox ñu Habib suñu Habib Ndiaye, mu teg ñu ci loxo Xalifa, mu jàngal ñu, yar ñu ba tey moo waral lii nii yëpp. Waaw, ñu ciy kontaan lool lool. Maa ngi koy sant bu baax baax, di ko gërëm, di nuyu kër gi ñëpp ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp bu baax a baax baax, di kontaan aussi ci invité bi may invité fan. Wallahi alim, kontaan naa ci lool lool, parce que boo xoolee pratiquement ñëpp nii la ñu war di demee, parce que l'islam mooy àdduna, parce que àdduna ñaar kese la, muy li nga xam ne mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Te tamit liggéey jaamu Yàlla la. Waaw, bu ko defee tamit, xam nga, ñuy dox ci lii, di dox di ci daara yi, di nemmeeku daara yi, xool avancement àdduna bi, parce que loolu mooy àdduna, te loolu mooy avancement àdduna. Moo kontaan lool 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 ci lii, di ñaan Yàlla képp koo xam ne di nga seetaan aussi tamit nga def effort pour nemmeeku daara yi, jàppale daara yi, parce que loolu noonu mooy njëriñu àdduna. Parce que boo xoolee français mooy loo xam ne.
Message boobu, tegal foofu sa baaraam. Message boobu ban dama koy jox ki nga xamante ne mooy sunu kilifa, di sama directeur El Hadj Mansour Diop, ndax ku ko xam ku ne ci lii la, ci lii lay yëngu, ci lii moo sax ci biir xolam. Message boobu xam naa ne El Hadj Mansour, gis nga ko tey si sa jarbaat laa ñëw nemmeeku ci daaram gi tey, te xam naa ne li mu gën a bëgg ci biir xolam tey moom laa def.
Ah, mi ngi noonu. Ñun moom suñu dund yëpp, jamono ji ni ñuy dundee, dañuy dund ngir Alquranul Karim, dañuy dund ngir li nga xam ne mooy diineel islam. Loolu moo ñu tax a jóg, wax dëgg Yàlla. Moo tax dañuy kontaan tellement, fierté la ñu tàllal ñu micro pour ñu wax ci li nga xam ne mooy diineel islam. Boo xoolee pratiquement sama gannaaw fi yëpp ay xale fi nekk. Lenn rek la ñu war moo ñu warloo muy éduquer leen. Waaw, parce que wa kullu mawludin yuladu alal fitri. Waaw, xale yi ay feuilles vierges lañ. Lu ñu war ci ñoom mooy ñu éduquer leen, jàngal leen pour ñu xam seen diine. Parce que boo xoolee pratiquement Alquranul Karim bu nekkee ci dënnu xale, moom mooy éduquer xale bi, moom mooy tax xale bi ci boppam dina am kersa ba pare dina jomm def yenn yi. Waaw, nañ ci góorgóorlu, taxawaat ci xeex loolu.
Parce que waaw, foofu lay ñëw ci question yi ki nga xamante ne mooy Ibrahima Guèye. Yow Ibrahima, ba ngay jàng fi nga xamante ne mooy Bouchra, da nga doon ñaan Yàlla boo jàngee ba pare, ndax fi nga nekkoon, kan moo la jox idée boobu ne man bu ma jàngee ba pare dama war a ubbi daara?
Waaw, en premier temps man moom sincèrement Yàgg naa daal lool lool lool. Ba may am 7 ans la ma sama yaay jël yóbbu ma pour ma jàngi. Ba yaakaar na ba may am 16 ans, 17 ans ci laa fa jógee. Mais ba ma fa jógee, instant boobu yor xaw a yor xelu xale ba affaire jàngale nekku. Mais ba ma demee ba benn instant, maa xam ni wax dëgg Yàlla, man ci li ma nekk du sama yoon. Man comme que dañu maa yóbbu pour ma jàng, li ma war dëgg-dëgg mooy ma toog jàngale Alquranu Karim. Sama waaju baax bu tudd Jibril Pay Justin, li tax ma jàngale, li tax ma commencé jàngale, nekkul woon jàngoon naa, mais nekkul woon mbëbët ne dinaa ubbi daara, parce que maa ngi imagine sama papa mi ngi Angleterre, mën naa dem ci moom, wala mën naa def lii, mën naa football, wala mën naa def, parce que di xalaat xalaatu jeune. Waaw, léegi nag ba ma demee ba benn instant, léegi nag moom mu woo ma ne ma man dama bëgg nga jàngal sama njaboot. Ma ne ko ok, ma boole jàngale bi, di jàngale ba pare di xëy di liggéey. Léegi ba benn instant ma ne mënu ma boole liggéey bi ak jàngale bi. Ma ne kon baax na, bàyyi ma bàyyi liggéey bi rek, ma sax ci daara ji ak Alquran Karim bi. Léegi nag ma commencé ba yor ñett, yaakaar naa cinq élèves laa démarré. Semaine bi stop, maa ngi am presque ay 11 élèves. Ma gis ni Yàlla mi ngi ci sotti xéwal, mi ngi barke, te xale yi ba pare xale yi nangu toog jàng. Man dama dem ba benn instant, xale yi bu ñuy tari sax dama naan non, est-ce que ñii maa leen ko jàngal? Parce que ay alquran yoo xam ne lu ko mel ni Allahu nuru samawati wal ardi, ay laqad jaakum, ay aaya yoo xam ne ay inna alladina amanu wa amilu salihaati kaana lahum jannaatu firdawsi nuzulan, ay aaya alquran yoo xam ne xale yi may jàngal, ku ci nekk boo ko kii dina tari. Nga xam ne loolu am na njëriñ te Yàlla def na ci barke. Yaa ngi dégg, Yàlla def na ci barke. Pourquoi pas? Léegi ma ne damay jël lépp bàyyi ko, concentré wu ci li nga xam ne mooy jàng Alquranu Karim. Moo taxit lundi ba dimanche amul benn jour bi nga xam ne fii duñ fi jàng Alquranu Karim. Lundi ba dimanche dañuy jàng Alquranu Karim fii, parce que loolu mooy àdduna te loolu mooy njëriñu àdduna. Waaw, te ku nekk sa compte ngay def, te boo génnee àdduna di nga xam ni lii mooy dëgg. Amul leneen lu nekk dëgg, yeneen yëpp c'est virtuel, dañuy nax rek, te lii mooy dëgg.
Waaw, di doon ñëwaat ci li nga xamante ne ci beneen question bi. Yow bi ngay tàmbale lii, da nga amoon ku la jàppale wala si say propre moyen nga tëb noonu rek ibbi li nga xamante ne mooy daara?
Dëgg la, dëgg. Man moom ba may tàmbale, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, gisuma bonne volonté, mais sama famille ak parents yi ma doon jàngal seen doom, seeni 2000 francs moom moo doy sëkk, te loolu laa doyloo ak maa ko doyloo, xeebu ma ko. Parce que nit ku yëkkati 1 franc am jox la ko, boo ko defee ci Alquranu Karim, Yàlla da koy barkeel. Gisaguma bonne volonté, mais ñaan nañ Yàlla incha Allahu taala, parce que képp koo xamee nekk nga ci dara, ñaan nga Yàlla gis ku la jàppale ndax nga gis avancement. Mais sama famille ñu ngi may soutenir bu baax a baax, macha Allah, vraiment kenn seetaanu ma, wax dëgg Yàlla, parce que yaatal nañu ma, xataluñ ma, te ñu ngi may jox conseil, ñu ngi may toppatoo bu baax a baax. Mun nañ ne ah non non, defal li nangam ak nangam, parce que fii loolu mënu fi nekk, patati patata, mais defuñu ko, dañu may yaatal. Mais gisaguma li nga xam ne mooy bonne volonté, mais ñu ngi góorgóorlu avec suñu propre moyen. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla, bu fekkee tamit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may kàttan ci loolu, buñ ñu yootoo rek, incha Allahu taala, ñun dinañ jàppandu. Mais pour l'instant moom gisaguñ, mais ñu ngi ñaan Yàlla incha Allah, parce que parents d'élèves ñoo taxawal lii yëpp, seen loxo moo ci dem ak sama famille, jiital ci ba léegi sama maam ak sama yaay ak képp ku nekk ci kër gi, yaa Fatou, tonton Mouhamad Ndiaye, ñëpp, parce que ñoom ñoo ma yaatal ba tey lii am. Mais incha Allahu taala, ñaan nañu Yàlla ba un bon jour ñu ubbi suñu école bopp, parce que loolu lañ ñaan Yàlla ba pare, parce que dañoo bëgg xale yi initier xale yi Alquranu Karim dominé, parce que ñu jàngale leen xadis ak Alquranu Karim mu dominé, loo xam ne moom lañ leen di initier mu jug. Yaa ngi comme naan, parce que boo xoolee pratiquement xale bu jàng Alquran ak ki nga xam ne dafa jàng leneen du bokk. Yaa ngi comprendre? Moo tax nañu fexe ba góorgóorlu ci loolu. Man sama combat, xam nga lan la? Fexe ba taxawal sama école, incha Allahu taala. Lu ma bëgg la, lu ma gëm la, taxawal sama école boo xam ne xam lu ñu fay jàngale. Du ma fa jàngale français de, Yàlla xam na ko. Alquran ak xale éduqué niñ ci l'islam, nga xam ne xale bu am à partir de 2 ans ba balaa muy dugg école, nañ fexe ba jàngal ko. Ñun daal loolu la ñu bëgg, soxna Fanta, loolu lañ mooy suñu combat, incha Allahu taala, ci loolu la ñu fexee taxaw.
Waaw, ma ñëwaat ci li nga xamante ne tey yow en tant que jeune nga nekk xale, jàng ba pare ñëw am idée ne damay ubbi daara. Tey jii lan ngay wax yeneen ustaas yi nga xamante ne tey dañu jàng ba pare, xëy na ñu ngi xool lu ñu bëgg a def ci kaw?
Waaw, man moom tout le temps sama objectif leen la mooy, waxoon naa la ko, mooy képp koo xam ne Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ñor, am na yoo xamante doo ko lijjanti, doo séntu alalu nit ñi, doo séntu kii jox ma, l'essentiel a nekk yow defal te Yàlla tax. Sëgëm moo tax arrahmaani gu Yàlla gi Nekkul pour ki ko gëm ak ki ko pour ñi ko ki ko gëm ak ki ko gëmul la, nekkul pour ki ko gëm kese. Bu doon ñun ñi gëm kese, pour ñun kese la, kon ñun kenn duñu gën a riche. Waaw, ustaas li ma leen di digal mooy ku ci nekk na nga wasu àq, na nga wasu àq bu baax a baax, ba pare nga jiital Yàlla ak yonent bi balaa ngaa def dara. Waaw, nga xool ci Yàlla ak yonent bi, parce que képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna, li nga bëgg mooy am ngërëmalu Yàlla. Képp kuy dund loolu ngay ñaan Yàlla. Kon loolu daal la ñuy sàkku. Waaw, ci képp koo xam ne yaa ngi jàng alquranul karim, mooy xale yi na alquran ngi dominer ci xale yi, nañu def seen dënn alquranul karim, seen éducation ñu taxaw ci.
Waaw, ñu bëggoon a xam tey jii ña xale yi fi nekk, âge ba ban ñu ngay jël, te tamit bu ñuy jàng si, yan saar nga leen di jàngal, pour rek ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci chaîne YouTube bi, ndax tamit dañuy bëgg a gën a leeral li nga xamante ne moom lañ fiy waxtaanee, saaru Alxuraan yeeg tamit ban ak ban lañ ci gën a taamu di jàng saa su nekk.
Moom ñun boo xoolee à partir de 2 ans, parce que kii am na 2 ans, am na yeneen moroom yi fi am 2 ans, am na 3 ans, 4 ans ba 5 ans, mais amul fii ku am 6 ans. Mais xam nga xale mënoo ko tëb tëb rek jàngal ko saar, du ko mokkal, wax dëgg Yàlla. Mais boo fekkee da nga def ndànk-ndànk, jàngal ko xadis yi nga xam ne gàtt na mu koy jàpp, mais ñi nga xam ne mën nañu capter saar, nga jàngal leen saar. L'essentiel année ku ci nekk dañ xam sa niveau, jéem la jàngal lool. Parce que fii xale bu ci nekk boo ko woowee, bu ma ko nee taril ma lii li ma soxla ci dina fexe ba taril ma ko. Mais bu fekkoon dama ñëw rek commencé bismillahi rahmaani rahim, jàngal leen di tërale di dem, bu ñu demee seen kër résultat du am. Parents yi ci boppam ñoo may message, di ma woo téléphone, parfois ñu vidéo xale bi sax envoyé ma, damay kontaan parce que xale dañuy tari, ñu may envoyé, mu nekk fierté boo xam ne dem genre yëg-yëg bu, parce que man bu fekkoon nit kuy koo xam ne damaa xaay wala may gaaw a jooy, parce que dinaa damay jooy, parce que bu ñu vidéo xale ba xale di tari, tellement damay kontaan lool. Ba pare xale si xale di tari, ñoom seen parents yi bu ñu xamoon valeur bi, parce que lu am importance la xale di wax. Comme par exemple, imagine toi xale bi ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xale bi ne ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyamati. Yaa ngi dégg, dafa ne ittaqu zulma fa inna zulma, dana ne moytu leen tooñ, tooñ lëndëm lëndëm la keroog yawmal qiyaam. Xale bii nii keroog la fois passée da ko doon wax yaayam, vidéo ko envoyé ma ko, mais dama kontaan parce que moom ci boppam moo ko doon tari.
Dogguma la, man mii di wax ak yow ni xam nga sama doom fii lay jàngee, mooy Mohamed mii. Tey jii nii macha Allah, saa yu wàccee dina tari li nga xamante ne moom la fi jàngee.
Dëgg la, waaw, boo ko xoolee pratiquement maa xam ne léegi xale yi lu tax loolu, parce que ku ci ne ku nekk ci li ngay nekk, ñaan nga Yàlla, Yàlla sotti ci barke. Man dama ñaan Yàlla ci li ma nekk, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla bu ma am gàcce ci kanamu parents d'élèves yi. Moo tax tout le temps damay insister di wax jàng leen. Damay jéggi saa ne leen ku dàq jàng ñu ne waa yuuxu yuuxu, ku fi gën a rafet ñu ne waa yuuxu yuuxu. Léegi bu ñu xasee ba dallu rek ma enchaîné xaala, léegi da ngay gis ñoom ñëpp dañuy yuuxandoo. Léegi rythme boobu noonu ñuy adapté di jàng moo leen di permettre ba ku ci nekk di nga mën li nga xam ne yaa ngi koy jàng. Moo tax waaw, loolu may ñaan ak sonn boobu may sonn, damaa jàpp ni daal loolu la ma Yàlla di fay, parce que xale bu ci nekk yaa ngi tari alquranul karim, ba pare yaa ngi tari hadis, parce que loolu noonu laa digaale woon ak parents d'élèves yi. Ba may séddale samay flyer, dama ne ah, xale yi naa leen éduquer ci l'islam, benn bis topp dinaa wasu àq ba ñu am éducation. Lii ñu ngi la contentement ak fierté bu rëy rëy laa am ci loolu noonu, soxna Fanta.
Waaw, ba téléspectateurs yi, xam ngeen ni lii du yomb, parce que fekk si ay xale di tourner ak ñoom émission tamit, macha Allah, du yomb, yombul, ndax ñoo ñëpp ay xale lañu. Ndax bu doon mag la tamit, gis nga ñun nu ñu toogee ni kenn ku ci nekk xam nga fi ngay waxee, xam nga fi ngay teg sa tànk. Mais biñ fi fekk see ay xale ci daara rek, nañu jéggal, parce que xam na ni ay xale lañu, munta ñàkk ci liggéey bi petit. Ndax waa ci ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllum blouse yi, ndax ku ne xam na ni sa yaay couturière bu mag la, macha Allah. Ah, moom itamit ba xam ndax moom dugal na ci loxoom te ci li nga xamante ne mooy daara ji, ndax ku xool blouse yi nga xam ni tamit macha Allah, blouse yi macha Allah.
Sama yaay aka maa jàppale, aka sonn ci man. Man ba fa damay jéggi saa daw rek, damay def sa yëfu xaale, daw rek kott ko, parce que damay toog di imaginer nan man sama yaay li ma mënal, sama yaay li muy def ci man, man amul mbindeef bu Yàlla sàq bu ma mënal loolu. Wallaahi azim, xam nga bugguma sax di wax, mais sama yaay bi ma jur, mam Abi Ndiaye, wallaahi azim, ku sonn ci man la, ku ma bëgg la.
Li mu sonn nag moo feeñ.
Day jéggi saay sax ne ma est-ce que xam nga yow laa gën a bëgg sama doom yi. Wallaahi azim, te ñun ñëpp la boolee bëgg, mais Parce que bëgg na lu ma xam ne bëgg na ma encouragé. Saa bu xëyee ñëw xool ci lu ma nekk. Démb ba xale di jàng fii la toog. Wallaahi azim. Kon mi ngi may bàyyi xel te mi ngi may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi may toppatoo, lu mu am mi ngi koy def ci daara ji, moom ak waa kër gi ñëpp. Surtout sama maam, chaque jour potu tàngal bu ibon bi lay jënd te dafa cher, 2000 francs lay jënd, mu séddale ko xale yi. Waaw, kon mi ngi sonn daal ci lépp daal. Wax dëgg Yàlla, mi ngi sonn bu baax a baax a baax ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, ku sonn ci daara ji la, sama yaay ak sama famille. Wax dëgg Yàlla, ñu sonn lañ ci daara ji, wax dëgg Yàlla.
Waaw, gis nga tey nga mu mel ni gis nga parent xale yi, ñoom ñëpp ñoo ngi nii taxaw fi nga xamante ne mooy ci bunt bi, kenn ku ci nekk bëgg a ñëw jël si.
Rahmani rahim. Allahu nuru samawati wal ardi, masalu nuri kamishkatin fiha misbahul fi zujajatin zujaja ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Xadis qaala Rasulullah.
Ittaqul zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati. Macha
Allah, macha Allah, Muhammad.
Bon, waaw, yaa oustaz, gis nga ni tey li nga xamante ne moom la xale yi tari tey ji nii, li nga xamante ne moom nga leen jàngal, loolu lan lay def ci sa biir xol, yow mi nga xamante ne yaa dugal lii ci seen biir dënn?
Ah, loolu moom contentement ak fierté la, parce que bu ko parents yi approuvé wul woon sax mu xaw ma jaaxal, mais parents ci boppam ñu njëkk a kontaan balaa man may kontaan, wax dëgg Yàlla. Parce que avant tout, xale yi dama am ak ñoom relation amicale. Bu ma leen gisul sax, wax dëgg Yàlla, du ma nekk, damay namm nekk ak ñoom seen tari yeeg seen jàng yi, parce que lépp loo xam ne jàngal naa leen ko, ñu ngi koy tari. Wax dëgg Yàlla, ba ñu commencé ba tey, lépp loo xam ne jàngal nañ ko fi xale yi, ñu ngi koy tari, macha Allah. Te yal na Yàlla barkeel seen dund. Kontaan naa ci lool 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 sax, waaw, vraiment, parce que pour l'instant ñu ngi gis résultat, te ñaan nañu Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi ci dara, da ngay ñaan Yàlla am ci avancement. Avancement boobu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sentir suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sentir suñu bopp.
Waaw yaa oustaz, parce que li nga def nii, c'est pas facile, gis naa ko, ndax xëy na peut-être boo amul yenn xolu yërmande yi, doo mun a dajale xale yu mel ni. Boo jàngoon sax ba wàccee ay kaamin sax, ndax lépp tamit xol la. Te donc loolu man teg naa ci sama bët, ndax saa su nekk bu ma indee sama doom, laataa ñuy yegg nii sax dina daw langaamu ki nga xamante ne mooy ustaasam. Kon nga war a xam ne am na loo def ci xale yi.
Dëgg la, dëgg la. Man avant may commencé, dama doon ñaan Yàlla, parce que jour bi may njëkk commencé, dama doon ñaan Yàlla, pédagogique laa doon ñaan Yàlla. Première semaine bi ma def ak xale yi, dama waatoon ci Yàlla ne damay arrêté, parent bu nekk ma delloo ko inscription, ma arrêté, ndax dafa metti woon tellement tellement. Mais may julli di ñaan Yàlla, yal na ma Yàlla may pédagogie bu ma nekkee ak xale yi. Léegi nag par la suite, ah, ma ne xamul idée, parfois nga jënd tàngal, parfois nga def lii, parfois nga jënd chips. Léegi nag xale yi commencé attaché wu nag, dañuy war a jàng sax. Xam nga xale yi ñëw, ñenn ñi ñëw daw songu la, toog ak yow, ne ci yow laay toog. Ba ci yenn xale yi dañuy wàcc ne kenn du bëgg muy yaa may yóbbu, yaa may yóbbu, yaa may yóbbu, yaa may yóbbu. Yaa ngi comprendre? Mu nekk coono boo xam ne plaisir la, wax dëgg Yàlla, coono plaisir la. Da ngay sonn parfois, wallaahi, mais da ngay kontaan, parce que bu ñu ñëwee nga sonn, bu ñu demee nga namm leen, wax dëgg Yàlla. Waaw, boo xoolee pratiquement contentement te wallaahi azim maa ngi ciy yëg sama bopp. Waaw, gis nga nanguwuñ sax toog, parce que buñ, waaw, parce que man pour ñu toog, il faut parfois ma napp leen, jël jet, eh toogal fii, nangam ak nangam, wax, jël jet bi napp. Léegi ñu toog pour ñu jàng benn 30 minutes, noppalu 10 minutes, jàng 15, noppaluwaat 5 minutes. Noonu la ñuy def, parce que xale yi du ñu am endurance boobu di jàng tout le temps. Dinañ am temps noppalu, récréation, am benn temps boo xam ne sax dinañ taal télé, xale yi seetaan, relax. Mais n'empêche heure jàng dinañ jàng normalement. Waaw, bu jàng amul woon kon résultat du am. Jàpp naa ne parce que ñoom ñoo ma ko wax, waxuma ko, parents yi nee nañ am na pédagogique, am na jàng. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu seytaane dugg ci biir, Yàlla na Yàlla barke dundu xale yi, Barkeel jàng bi ba pare, barkeel yéen seen dund, incha Allahu taala.
Tey jii nag, lan ngay ñaanal ki nga xamante ne mooy sama directeur di El Hadj Mansour Diop? Ndax neewoon naa la ca njëlbéen, lii may def nii tey jii, moom moo ma ko gën a bëgg, ndax moom itamit doomu daara la. Yàlla dogal mu jàng ba nekk am diplôme, nekk ay journaliste bu mag ci réew mi, ku ñëpp ràññee ci réew mi, di at bu nekk daanaka di yóbbu ay nit dem Màkka. Loolu tamit, macha Allah, yomb.
Ñun moom dañu koy suivre, wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee moom taalibe la, day indi ay dalil ba pare day xeexal lislaam. Ba barki dem maa ngi dugal moom ci boppam laa def statut, Yàlla seede na ko. Ba pare vidéo mi ngi sama téléphone, moom laa def statut. Te parce que képp koo xam ne da ngay taxaw lislaam, faaw ñu bëgg la. Waaw, naa fekk kase moo dul bëgg kuy taxawal lislaam. Waaw, dañ ko bëgg, dañ ko sopp, te di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu dugg, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla jàppale ko ci li mu nekk, te fi mu bëgg yegg moo ko xam. Yàlla li mu yor pour ñun la, du pour keneen. Ñun daal nañu fuqale rek, ñaan ko Yàlla, incha Allahu taala, mu defal ñu xéewal ak sutura, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Ma nuyu ki nga xamante ne maa ngi nii jàkkaarloo ak yaayam, waaye xam nga rek daanaka dafa bañ a génn ci li nga xamante ne mooy ci image bi, waaye du ñu def leen lu dul di ko gërëm, ndax tey moo ñu may buntu tey ba ñu mën a yegsi ba fii. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sa maam, ndax kooku mooy sa chéri. Di nuyu man tamit ki nga xamante ne maa ngi nii jàkkaarloo moom, sama chéri, jabaru Muntaga Ulay Jagana, maa ngi lay nuyu bu baax, ndax tey ji nii ñoom tamit lépp ñoom la. Di nuyu bépp téléspectateur bi ñuy seetaan, danga leen di jox dig daje ci beneen numéro, incha Allahu taala. Jërëjëf.